Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, ku ci nekk ñu ngi lay nuyu sa tur ak ci sa sant, di ziar ñëpp, di leen bal ak di leen balu ak. Kon tey ñu ñëwoon fii tey ci jàkk Ibra Fary Gueye, doon def remise boo xam ne tey le ministre Moustapha Diop de l'industrie, petite et moyenne entreprise jàppale woon benn une somme boo xam ne tey pour ñu eggale suñu morgu jàkka ji. Morgue bi yàgg na fi te defaruñu ko woon. Bi ma ko gisee, El Hadj Gadiaga ànd ak ki nga xam ni moom mooy Ibrahima Diop, muy mouvement bi nga xam ni mooy CAM, Convergence autour de Macky, ma waxtaan ci ak moom, ma diis ko ko ci semaine bi, mu daal di envoyé une forte délégation bi nga xam ni ànd na ak Mourtala Diaw, ànd na ak Abdou ak Bamba, ànd na ak Pape Wade aussi. Ñu daal di jógee Dakar ñëw pour def ci remise symbolique bi. Vraiment ñu ngi sant monsieur le ministre bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, di ko wax ni ko lépp li nga xam ne tey bëgg nañ ko ci Sénégal, ànd ceeg le président de la République, président Macky Sall, Yàlla defal ko ko. Ndax tey Moustapha Diop, mën nañ ni tey miinuñu ko bu baax a baax, mais ci ay actam la ñu xam, ndax actam yi nga xam ne mooy lépp rek loo xam ni luy jëm ci mbirum suñu borom rek moom lay def, lépp luy jaamu Yàlla rek lay def, mooy ci daara yi, mooy ci jàkka yi, mooy ci groupement féminin yi, mooy ci néew ji doole yi. Kon donc loolu lañ ko xamee. Kon donc ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jox imam li nga xam ne tey moom mooy kàddu gi, moom mi nga xam ne moom mooy suñu kilifa fii ci biir jàkka ji, mu daat ciy sànni ay kàddu. Imam, ñu ngi lay jox kàddu gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu Ibrahima Diop mi nga xam ni moom la fi ministre Moustapha Diop yebal, Moustapha Mourtala Diaw yebal, mu ñëw fi ngir seet sinu, siyaar sinu, jàppale nu ci sunu jàkka ji. Jàkka mbirum Yàlla la. Sunu boroom mooy wax ni: waanal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Jàkk ji Yàllaa ko moom, bu leen ko boolee kenn. Loolu la Yàlla wax. Kon ku ci jàpp rek, jàpp nga ci ngir Yàlla. Kon ñoom ñu ngi leen ci gërëm, di leen sant ci turu ministre bi Moustapha Diop, waaye ci turu ndawam li nga xam ne moom la yónni, mu andil nu fii sunu participation bi muy jàppale ci li ñuy liggéey te àggagul. Waaw, ndax jàkka yi moo kër yi ñoo yem, daanaka du àgg, rawatina jàkka ju ànd ak daara. Jàkka ji dafa ànd ak daara, moo tax lépp lu ñu dimbalee rek, lu mu tuuti tuuti, lu mu bari bari, dañuy sant Yàlla, sant leen, ñaanal leen Yàlla nag lépp lu ñuy lijjanti ak lépp lu ñuy wut, Yàlla may leen ko te mu yomb ci ñoom te lew te lewet doom. Yàlla na leen Yàlla jàppale, jàppale ministre bi, mu palaasam gën a ñoŋ, gën a baax. Moom mii itam nga xam ne moom la Yàlla moom la yónni, Yàlla jàppale ko, jàppale mboolem ñi mu àndal ñëpp nag. Waaw, noo ngi sant ñëpp, di sant Yàlla, di sant nag président Macky mi nga xam ni moo fal Moustapha Diop. Moustapha Diop ñëw fii dina jàppale, ndax nu itam ci famille bi la ñu bokk. Waaw, ndax famille bi la ñu bokk, comme citoyen lañu comme ñëpp. Wax dëgg Yàlla, ku ñëw ci jàkka ji moom, lu ci waay def rek noonu ko jàppalee, ndax nooy dab daaxe di joxe ay 100 ki 200 chaque weer. Waaw, jàkka ji maa ngi fàttali ko ni cotisation ba fi njëkk a am, weer wu dee 10 dërëm la, di góor, jigéen 5 dërëm. Waaw, ci loolu lañ tabaxoon jàkka ji ab sëngal. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm ñi fi teew ñëpp itam nag, ci bokk ci waa jàkka ji ak ñi fi teewul ñëpp. Noo ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Waaye noo ngi ñaan Yàlla ministre bi, Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla na Yàlla yokk xiiwalam, yokk wërsëgam, yokk mébétam, àggale ko fa mu bëgg a àgg yëpp, ak ñi mu àndal ñëpp, ak président Macky Sall mi nga xam ne moo ko yónni ci noonu pour mu def jàppale nu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ala sayyidina Muhammadin xayri xalqi ajmain. Ñu ngi yëkkati nuyoo bu tedd, nuyoo bi nga xam ne ëmb na jàmm ak baraka ak yërmande, di ñaan Yàlla fekk ngelaw mu ngi yëngu wala mu ngi ni tekk, Yàlla na ko Yàlla def yiw, dotti ko ci umma islamique yi, ci jiital ci suñu béréb bi, jiital ci ñi nga xamante ni bi tey mooy suñu gouvernement bi aussi, ndax lii c'est quelque chose de remarquable, ndax néegu Yàlla, comme ni ko imam waxee, duñ ci jaaraat, moo ñu ko gën a maîtriser, moo ñu ko gën a xam. Ku ci def, defal nga Yàlla. Kon tey su état jógee Jaar mu jaare ci loxo ministre bi, mu yónni monsieur Diop, mu ñëw indi ko fii ànd ak délégation bu rëy. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaan te yóbbante nuyoo ci chef de l'État, di ko sant, di ko gërëm moom tamit. Lii de lu tuuti la, lu tukkee fu bari, waaye junj doy na ko Yàlla leeral xolam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kii, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di dalal bu baax nag suñu mbokk yi fi ñëw di Ibrahima Diop te ministre Moustapha Diop yebal leen fii ak Mourtala Diaw di chargé de communication bi. Donc ñun nag suñu jàkka ji, wax dëgg Yàlla, dañ ko structuré parce que imam a ngi nii, mais dañu am benn comité de gestion boo xamante ne man maay coordonnateur bi, en même temps di trésorier jàkka ji, jàkka Serigne Ibra Fari Gueye. Donc imam Mamour Khoule ngi ni, El Hadj Gadiaga mi ànd ak di ànd ak ganam yi, mi ngi nekk ci commission santé bi. Kii aussi mooy suñu délégué de quartier, muy Malick, c'est Cheikh Malick Ndiaye, ci ñu ko gën ko xam ci turu Pam Ndiaye. Kii mooy président commission pédagogique di Ablaye Ndour. Ke Babacar Gadiaga la, ci commission des sages la bokk. Kii mooy Pa Abdou Touré, mooy doyen jàkka ji, di responsable technique bu jàkka ji itam. Ñu tourné itam suñu xale yi aussi nekk di Samba Fofana ak Paba, ñoom aussi kii responsable technique la, kii responsable pédagogique la. Donc loolu laa leen doo wax ne imaam wax na lépp. Xanaa di gën a feddal rek suñu ñaan encore ci ministre bi, parce que dëkkul Thiès, ñu ngi ko xamee ñun ci médias yi lañ ko xamee. Donc gis ko ci yu rafet yi muy def. Donc macha Allah, ñëw na tey fii Thiès te dëkkul Thiès. Donc du ñu def lu dul di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla gën a dëgëral. Donc loolu daal laa ci doon wax. Di gërëm nag suñu jigéen ñi aussi, di suñu ñaari jigéen ji, Adja Khady Gueye dekk suñu sœur, ak Adja madame Ndour. Voilà, donc yéen ñëpp aussi kontaan nañ ci yéen lool ak ndaw male. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rahim gaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi ziar bu baax a baax ci àjjuma gi, di jottali ziar ak nuyoo le ministre Moustapha Diop, ministre du Développement industriel, de la Petite et moyenne industrie, di président Convergence autour de Macky, muy la CAM. Di jottali nuyoo imam mi fi teew, di ñaanal Yàlla guddal fanam, wéral cëram, mission bi ko Yàlla jox fii ci gox bi, mu tal ko te fekke ko te mën koo accomplir ci nu mu gën a rafete. Di ziar nag sama shérif cheikh bi. Cheikh bi, on a fait l'armée ensemble d'ailleurs, moo ma xàmmee léegi, mais gis nga ni mel par rapport ak man. Cheikh bi la, cheikh bee ko jàpp. Kon ñu ngi taaf ci barkeem, di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam. Bu toogoon waxul fu mu bokk, doone woon militaire la woon ba nekk gendarme. Sunu borom moom lépp mooy décider lépp, borom mbaar mi. Kon Chérif, ñu ngi lay ñaan ci li nga am ci sa barke maam, ci barke ki la defal lii, nga ñaanal ci président Macky Sall, ñaanal ci Moustapha Diop, ba li nga xam ne moom la ñu namm ci Sénégal ñu àggale ko. Di nuyu Gajaga Arona mi nga xam ne moo jiite comité de gestion bi ak ñi mu àndal ci comité de gestion bi yëpp. Di nuyu femmes yi nga xam ne madame Ndour ak soxna Khady Gueye, ñi nga xam ne ñoo ëmb jigéen ñi fii tey ànd di liggéey ak nun ci waar woowu. Di defal mention spéciale à Gajaga. Gajaga bi mu gisee ak ministre Moustapha Diop, ma toog mu toog, lim ko njëkk a tawat dafa ne ko: "Sama bopp taxumaa ñëw. Ministre de la République nga, Louga nga dëkk, mais def Louga taxul Macky teg la fi, askanu Sénégal la fi tege. Kon su ma ëmbee li ma ëmb ci mbooloo di liggéey social ci Thiès, fii ci Mbour 1, problème bi ma njëkk a am mooy morgue bi nekk ci sunu jàkk ji. Commencé nañ ko, Doole eggu fa, ñu bëgg koo àggali ci ngir li ma gis nga koy def ci social, li ngay def ci jigéen ñi, di ko def ci jàkka yi, di ko def ci askan wi, te nga xam ne dafa nekk en droite ligne ak li président Macky Sall santaane. Ndax nag président Macky Sall wàccoon na ak ñoom, jox la poste de responsabilité, jox la ay moyens, jox la ay techniciens. Ku liggéeyul yow la, mais du président Macky Sall. Ministre Moustapha Diop nag foofu la teg tànkam, xam waru garam ne c'est un ministre de la République. Ñëwuñu fi nag pour politique, ñëwuñu fi pour ŋàññi kenn, dañoo ñëw pour yokk doole, ndax Sénégal yaatu na te nun ñëpp ñoo bokk ndey, bokk baay, benn bopp la. Kon ku xam kenn, ku xam keneen, ka am soxla fa mu ko mën a jooyee la koy jooyee. Kon ba Gadiaga ñëwee ne ko sama problème majeur mooy morgue bi, li ci tegu mooy daara yi, li ci tegu moom mooy regroupement féminin yi ma ëmb, nga jàppale ma ci, ndax gis naa nga koy def te ministre de la République nga waroo yem Louga rek. Moustapha ne ko bu dul woon dara, du dara, du dara sax, ma nekk nii simplement war naa jëf ci morgue bi ndax sunu borom. Kon loolu na nga ci gaaw xayma ko, ma dugal ci sama loxo ni responsable yi nekk Thiès waroon dugale seen loxo, mi ngi mel ni ñoom laa ko defal, ndax ñoo bokk lépp ci président Macky Sall. Xëy na jotewu leen ci ñoom, bu ngeen jotee ci man naa ko def, mais ñoom laa ko jalgel. Kon tey lii mu def geste la boo xam ne bii defal na ko ñëpp, defal ko képp ku yeewoo Thiès, surtout nag quartier bi mu ko def, nga xam ne dañ naan suuf ki nit génne àdduna dañuy def ay 1 kilomètre, 2 kilomètres pour denc ko fa ba mën koo denc. Loolu dafa daw yaram. Bi ko Gadiaga waxee ci saase, yaramam dafa daw. Mu ne ko: "Gadiaga, boo ma fekkul woon sax ma nekk ministre du ma dara, te nga wax ma ko, ma am mën-mën bi ak kante bi, dinaa ko def." Loolu moo nu indi fii. Lii ñu def nii sax bugg ko woon pour ñu taxaw fii di wax ci réseau yi wala yu mel noonu di ko filmer, mais nag kilifa bu la yónnee laaj na mu am firnde ne la nga yónnee, ña ngi koy yónnee jobbu nañ ko te ña ko jot rafetu nañ ko, kontaan nañ ci. Politique wuñ ko nag, daf koo def ngir Yàlla ak jëmmi Rasulullaay, di it jullit, di doomu aadama. Ñu ciy gërëm nag ñi ma àndal, muy Moutala Diaw mi nga xam ne moom laay àndal toujours ak sama délégation yi ma daan àndal te gisu leen leen, mais tey yëfi jàkka la moo tax jigéen ñi ñëwuñu, moo tax mu ne yegg leen rek joxeel ma enveloppe bi. Gadiaga daf ñoo bett sax ba indi ñi mu indi. Di gërëm it Pape Wade mi nga xam ne moo nu fi nekkal fii ci Thiès te dëkk Jaxaaw. Di gërëm nag président UNAPAS bii toog muy Bamba Niang, moom dafa fas yéene ànd ak ñun ci liggéey bi. Jotoon ma téléphone tey, Pape Wade indi ko mu ñëw pour ñu gis a waxtaan, mu ne damay teewe lii. Lii nag xéewal la, bisu àjjuma la ñëw ànd ak ñun ci fii, ñu ñëw fekk fi imaam, fekk fi cheikh bi, kon ci biir jàkka ji. Kon sant Yàlla encore de plus. Imam, ñaanal le président Macky Sall, wàccoon na ak képp ku mu àndal. Yan bi diis na, coow li bari na, Yàlla na ko àggale. Ñaanal le ministre Moustapha Diop, Yàlla guddal fanam, wéral cëram, lafal ko cat ba lii ko président dénk, te nga xam ne fépp foo dem ci Sénégal loxoo ma nga fa, te xoolu ci xoj, xoolu ci seen lu dul c'est un ministre de la République qui doit agir partout. Ñaanal ko Yàlla guddal fanam, wéral cëram, lafal ko cat. Yéen a ko wax, yéen a ne Moustapha Diop xamu leen ko, mosu leen toog ak moom, mais gis-gis bi ngeen am ci télévision yi ak dégg-dégg bi ngeen am ci moom mu koy jëf ci lu baax, moo tax tey lii bettu leen. Kon nag Yàlla nañu Yàlla suturaal, ñu yàgg fi di indi ay teraanga. Lii tàmbali la, dana jublu ci daara yi, du yàgg wax na ko, dana jublu ci jigéen ñi, du yàgg wax na ko, te lu mu wax dana ko jëf. Mais dara ñoru ko nag, ndax mouvement bi ñuy wax te ñu ànd ak moom di ci liggéey ba tax nga Gadiaga da koo tudde convergence autour de Macky. Kon nun lu ñu dajale ak lu ñu mënti def ak fu nu mënti jëm rek, président Macky Sall la ko moom. Kon Moustapha, tànk bu mu yëkkati, kàddu bu mu yëkkati rek, ka tànk président la ak kàddu président ci lan jariñ askan wi. Kon bu ñu ñëwee ci aar askan wi, fekk leen fi imaam toog ak cheikh bi ñu def lii, Yàlla ñu Yàlla fal cat. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, wasalaam.
Remercier waat ministre bi rek, parce que léegi damaa dégg ci biir wax coordonnateur mouvement CAM bi muy convergence autour de Macky wax ni effectivement que du politique moo leen andi, mais ñun ku ci mel ne man, ku ci mel ne tey la fédération Aar Askan bi nga xam ni ëmb na plus de 500 et quelques groupements ci trois zones yi, 500 et quelques laa wax de groupement ci trois zones yi. Ñun politique moo ñu tax a jóg, ndax li taxoon ñun ñu ñëwoon aussi ñun tam pour au moins wut ku ñu jàppale ci li nga xam ne tey moom mooy morgue bi, mooy au moins seet li nga xam ne tey mooy li ma ko wax rek keroog bi ma ñëwee keroog ci hôtel Teeru bi, ni ko kat yow ministre de la République nga, kon donc ñëpp dañ la soxla. Kon donc ñun muy fédération Aar Askan bi dañu ànd ak ministre Moustapha Diop bokk ci CAM bi pour liggéey ak moom.
Kon donc loolu yaakaar naa ni c'est bon à savoir pour ñu xam ne aussi tamit que vraiment social bi muy def, presque ndimbal bi muy def, te suñu jàkke ji nga xam ne ñun moom la ñu am, mu ñëw ak bu ngeen gisee ni mu mel nii, vraiment mu ñëw indi appui bu am solo depuis ay ati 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 at. Yaakaar naa ni war na war ëpp na presque 60 et quelques années ba tey, depuis boobu ba léegi presque nii la mel. Kon daal ñu ngi defal mention spéciale ministre Moustapha Diop, di ko ñaanal Yàlla vraiment lii nga xam ne mi ngi koy jàppale le président de la République ba créer li nga xam ne moom mooy mouvement Kambi, Yàlla defal ko ci lu kawe njortam. Comme vraiment kii Ibrahima, yow ak ñoom Mourtada ak ñoom Bamba, ñoom Pa Wade, vraiment mënuñu leen a fay. Imam, yow tamit, cheikh bi, gis nga Yàlla li muy def, vraiment yow it kontaan nañu trop. Moom it mu nekk un nouveau élu bi nga xamee ne tey moom mooy chef de quartier bu bees bi. Yàlla def comme ngeen ñëw fi bisub ajuma, ñëw indi xéwal yi ajuma. Ah, kon donc lii sant Yàlla rek. Kon daal ñaanal Yàlla vraiment président de la République, lépp li nga xamee yootu nu ko rek, Yàlla jàppale ko ci. Bon, trésorier bi aussi, ki nga xam ne tamit je pense que waxoon naa la ko fa, moom it moo ne trésorier boo xam ni yàgg na ci jàkka ji, mais kenn mësul wax ni lekk nañu dërëm, lekk nañu, ndax jàkka yi problème yooyu rek la ñu am. Jàkk yëpp nag problème yooyu la ñu am. Mais moo tax nag aussi itam kaam ñoom am beneen façon bu ñuy liggéeyee ba nga xam ne ñoom liggéey bi nu mu gën a gaawee rek gën a baax. C'est pourquoi que ñu bëgg a entamer liggéey bi dès lundi, incha Allah. Bu réception bi jotee it ñu woo leen ngeen ñëw xool si ni kat, ah, vraiment affaire bi ngeen ñu santoon kat mi ngi nii, pare na. Kon donc enveloppe baa ngi nii, jox nañ ko dès lundi, ci kattan suñu borom dinañu commencer liggéey bi. Kon merci beaucoup.
Man ñu ngi fii ci biir morgue bi ñu commencé woon. Morgue bi dañ ci am luñ ci prévoiroon bu yàgg, mais Yàlla sottalu ko. Léegi morgue bi mi ngi nii, dañ ko bugg a yëkkati ba ànd ak boole ko dal bi eggale ko. Bu ko defee biir bi ñu karle ko, def taabal yi ak climatiseur bi ak problème bu porte savon bi. Loolu daal mooy problème bi ñuy dëkkoon di ko yëgle ci ndigalal Elimaan. Loolu daal mooy sunu taxawaay fii. Yàlla def nag ba Ibrahima Diop teew fi ci ndigalal Moustapha Diop.
Ibrahima Diop.
Am nag lu mu ñu dimbalee ci morgue bi, teg ko ci loxo Alaaji Gajaga. Loolu ñu ngi leen ci sant, di ci gërëm ministre bi, di ci gërëm it président de la République, ndax mooy ndawam. Ministre bi yëpp ndawam teew na, indi lañu enveloppe bi. Ñu ngi koy sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Liñ bëgg ci Sénégal, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Li coow li bari na, lépp bari na, waaye Yàlla dina jaar fa mu daa jaar, Yàlla du juum. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant, leen gërëm.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di présenté wu. Man Ablaye Ndaw laa tudd, di président à l'organisation fédération Aar Askan Bi. Ñu ngi kontaan bu baax, di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal bu baax ministre bi. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di kontaan ci moom, xam ne li mu def parce que li mu def jaamu Yàlla la. Te ku ne xam ne ni Yàlla moo ni nit bu ma tabaxal jàkk si biir si àdduna rek, dinaa tabaxal àjjana kër. Kon sëñ monsieur le ministre moom, li mu def moom, macha Allah, loolu moom lu am la, lu am solo la. Te aussi ñu ngi koy gërëm bu baax au nom de ci turu fédération Aar Askan Bi ñëpp. Képp koo xamante ne rek yaa ngi ci biir fédération Aar Askan Bi rek, ñu ngi gërëm le ministre Moustapha Diop ci social bu mucc ayib bu muy def ci biir Sénégal yëpp. Parce que ñun yàgg nañoo gis social bu muy def ci biir askan bi yëpp. Kon dañuy wax naan le ministre Babacar Diop, mention spéciale. Tey bu ñëpp meloon ni moom rek, kon président Macky Sall bu tëddee day nelaw, parce que mi ngi bay waaram, mi ngi liggéey liggéey bi, mi ngi def social ci biir askan bi yëpp, si wàllu formation groupement de famille, si wàllu transformation fruits et légumes, si wàllu lépp, si wàllu jàkka yeeg partout. Hélas nag dañ koy gërëm parce que lii nekkul tey rek, nekkul tey rek. Bi mooy quatrième, peut-être quatrième morgue boo xamante ni moom mi ngi siy dox ba Yàlla def ba mu ba lépp réalisé wu. Kon lépp moom la, lépp hélas la. Kon ñu ngi koy gërëm, di ko sant au nom de la fédération Aar Askan Bi ñëpp. Ñu ngi koy gërëm te xam ni moom tamit li muy def yombul. Tey Thiès bu ñu amoon ñett ñu mel ni El Hadj, jàkka yeeg, marché yeeg, jumaa yeeg, kenn dootul wax dara, parce que saa su nekk mi ngi si askan bi, ñu feebar, jàkka yeeg, jumaa yeeg, partout. Kon wax dëgg Yàlla, ñi ngi gërëm bu baax El Hadj Gadiaga, di gërëm ministre bi, di gërëm délégation bu mu fi àndal yëpp, aussi di gërëm waa jàkka ji, di gërëm aussi Kaw Omar nga xamante ne ñun lépp loo xamante ne rek ñu ngi koy def rek, moom mi ngi taxaw couvrir ñu, duñ jàppale si lépp.
Kon Ka Omar, ñu ngi lay gërëm di la sant, di gërëm ñëpp nag, di gërëm bu baax El Hadj Gadiaga bu baax a baax. Ñu ngi koy gërëm daal di ko sant te xam ne lu muy def yombul Yàlla mi.